Sud FM xibaar yi.
Asalaamaaleykum, 5 waxtu moo jot suñu biir studio ne fii ci cité Kër Góor gi ci Ndakaaru, moo jotit ci bànqaasu seen rajo yi ci biir diwaan yi. Bisimila leen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci mbirub Madiambal Diagne bi nga xam ne dañu ko tegoon loxo sànq ci suba. Ci ay xibaar yi mujj nag, xamle nañu ne daal mujj na ñibbi këram ginnaaw gi ñu ko teewloo ci commissariat Nanterre ci teewaayu ay avocat am. Dinañ ci dellusi si ndorteelu xibaar yi. Xibaar yi nar a waxtaane waat li nga xam ne mooy musiba bi xew fële ca Diourbel, rawatina ca l'hôpital ba, ginnaaw gi fa ab liir juddoo ñàkk bakkanam foofule, ndax yaayam daal taxaw ba war jotu fa ka am. Procureur ci fàttali ubbi na ci ab enquête. Am na it yoo xam ne daal dinañu ca dem fekk fa Adama Ndiaye mu waxtaane ci. Dinañ dem it ca INEFJA, foofu la nag ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe jëmale ci wàllu seeni gët, ñoom nag dañ leen nanguwul daal dugal foofu le ndax inscrire leen, ndax 9 place wu CI rek ñoo fa nekk ci jamono joo xam ne nag jot nañu liy toll ak 78 ci ay dossiers yoo xam ne nag fépp la jugee ci Sénégal. Danañ ci toftal yeneen i xibaar, jeexale kook li nga xam ne mooy tàggat yaram ak wàllu wax sa xalaat si 33 841 22 33, 88 628 98 98. Wax sa xalaat bi nag ñaari ponk lay doon. Benn bi jëm ci yenn yi nga xam ne daal naka sa du noonu ñi nemmeeku ci l'hôpital yi, bu ci mujj li xew ca Diourbel, lan moo war a doon taxawaayu waa kër docteur bu malaat ñëwee, nan la daal nguur gi it war a taxawoo wala boog ñuy teg ay daan jëmale ci li ni mel. Beneen ponk bi jëm ci li nga xam ne nag opération yi ñuy wëyal jëmale ci yëkkati ñenn ci yenn ay bërëb ndax bañ a tere daal dem beeg dikk bi xajam bu baax baax, lu si seen xalaat, ndax nag marchand ambulant yi ñu ngi wëy di kaas ba tey ci jamono ji. Loolu yëpp ci ndimbalu Papa Abdoulaye Dieng.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen nag jàmm ci xibaaru tàkkusaan si rajo Sud FM. Ni ma leen ko doon waxee léegi ci bopp ba la ñu koy soobo, Madiambal Diagne ñibbi na këram foofu lee ca France. Loolu nag mi ngi am ginnaaw gi ñu ko tegoon loxo sànq ci suba, ginnaaw gi ñu ko teewloon nag ci commissariat bu Nanterre, te nag avocat am yi nga xam ne ñoo nekk foofu lee ca France ñëw taxawu ko, mujj nañ ko bàyyi mu jëm ñibbi këram. Loolu nag mi ngi am ginnaaw nag bi sàkkuteefu suñu réew di Sénégal daal ngir ñu delloosi ko file suñu réew, ndax daal dafa am ab l'enquête bu ñu ubbi jëmale ci ay mbirub xaalis yoo xam ne daal tey na xel bu ñu sukkandikoo ci ñi teg la mbir yooyu le ci ndoddam. Ñu dem ca fi nga xam ne mooy Njaareem, waxtaane nag li nga xam ne daal moo fa xewoon àjjuma bi weesu. Benn soxna bu wannoon lar ñëw di matu, mujj sax nag am doom foofule ci bunt bi, waaye doom bi nag daal daa mujj wuy ji suñu borom. Autopsie bi sax nag suba la ñu koy amal ak jàmm. Ñu dem ca Njaareem fekk fa Adama Ndiaye.
Procureur de la République bu Njaareem digle ñu def ab enquête, waaye it autopsie kooru ki nga xamante ne mooy liir boobu ñàkk bakkanam ci buntu hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem. Élément bu police bu Njaareem ubbi nañu ab l'enquête ci ñetti agent yi nga xamante ne ñoo nekkoon garde ci bés boobu. Ñoom nag tey ji waat nañ leen fi nga xamante ne mooy commissariat urbain bu Diourbel ngir déglu leen, ginnaaw bañ leen dégloo ni ki biig ba 1 heure du matin. Ñoom nag dañu njot ne ñoom dañoo bañoon jël ki nga xamante ne mooy soxna si di Astu Njaay, dëkk tey ba mut fa nga xamante ne dafa wonoon lor far bébéem boobu ñàkk bakkanam. Ñu fàttali rek ne hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem, maternité bi ñu ngi koy defar, ba tax na 9 lal rek moo fa am, ba taxoon na ñenn agent yi sax doon ñaan ñu tëj li nga xamante ne mooy maternité boobu. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Ndiaye bi ñuy toppal li nga xam ne moo xew foofule ca Diourbel, fi nga xam ne nag ëllëg ak jàmm daal la ñuy def autopsie néewu liir bi nga xam ne nag moo jàq bakkanam ginnaaw gi nga xam ne daal yaayam taxawuñu ko na mu waree. Loolu sax mooy doon benn ponk ci wax sa xalaat, noo leen gisee mbir yi, ndax nag du guleet ci Sénégal, ñu bëree nga koy joytu ci l'hôpitalu réew mi. Lan moo war a doon taxawaayu waa kër docteur, taxawaayu it nguur gi ak ñu yore ŋànk wàllu yoon ci suñu réew?
Réew. Ci wàllu yoon la ñuy des, jàppale ne tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru nag àtte na jëmale ci mbirub Adama Diop nga xam ne nag moo nekk ci diggam ak waa DER/FJ. Loolu nag mi ngi amoon ci àjjuma bi ñu weesu. Ki nga xam ne mooy Adama Diop nag dañu ko tëj 2 weeru kaso yoo xam ne nag du ko tëdd. Li tax loolu yëpp nag mooy daal dafa siiwaloon ay xibaar jëmale ci financement yu DER, waaye nag ni mu taxawee fi nga xam ne fa la mbaxane doone benn daal mujjewul indi firnde yi, maanaam li nga xam ne mooy preuve yi. Ci loolu la nag waa DER/FJ nag tey la ñu gën a firndeel ne daal dara du tax ba ñu wëyal seen mission bi nga xam ne li la ko tax a jóg daal mooy gunge jigéen ñi ak ndaw yi ngir ñu mën a demal seen bopp, te nag dara lu ci lëndëm léppay leer jëmale ci yooyu dossier.
Sud FM.
Ca Ndar Géej la ñuy dem waxtaane wàllu njàng meeg njàngale mi ak kilifa yi nga ko wàllu njàng bi foofule, ànd ceeg direction régionale bu santé. Ñoom nag ci suba si dañoo amaloon ab ndaje daal jagleel ko li nga xam ne mooy fièvre vallée du Rift ci bépp ja école boo xam ne mi ngi foofule. Li tax a jóg loolu la nag mooy daal waxtaane ci li koy indi, nan lay doon mandarga yi ak it jeexital yoo xam ne war na ko mën a am. Ñu dem ca Ndar Géej ca fekk fa Yves Tendeng.
Il faut l'utilisation des moustiquaires. Il faut lutter contre les moustiques.
Ci biir école des jeunes filles Boubacar Diop bu Ndar la ñi nga xam ne ni ñooy autorités yi ngànk njàng mi ak jàngale bi ci diwaan gi ci seen i lëkkaloog ak waa direction régionale de la santé daal di rek amal benn leçon de vie bi nga xam ne ni amal nañ ko itam ci école ak établissement scolaire yépp yu nekk ci région bi ngir amal yeete jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy élèves yi ci lu soxal wàllum feebar bi le di fièvre de la vallée du Rift. Kii di docteur Ibou Guèye mooy médecin chef bu district sanitaire bu Saint-Louis te itam mooy ki jiite section des opérations ci lu soxal xeex bi ñuy xeex mbas mile.
Di sant bu baax inspecteur d'académie, inspecteur de l'éducation, mais également autorité école des jeunes filles Boubacar Diop ci collaboration bi ñu def ak ñun pour ñu def fi benn leçon de vie. Leçon de vie boo xam ni dañuy wax xale yi li nga xam ne mooy feebar bi, lan moo koy waral ak lan lañ koy aare. Donc loolu bon ñu ciy sant bu baax a baax secteur éducation ci contribution bi ñu ci def, parce que xeex bi xeex la boo xam ne ñëpp dañ ci war a jàpp, secteur yëpp dañ ci war a jàpp. Ñoom seen contribution wane nañ ko à travers li ñu def tey ci xale yi.
Ginnaaw bi mu jaalee njaboot yi nga xam ne ni ñoo loru ci mbas mi lee.
Ma delloo dellu di jaal ñëpp ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci fièvre bi nekk épidémie fii ci Saint-Louis actuellement ak ci Sénégal yëpp. Di wane suñu également cofeel ak suñu solidarité ci famille yi nga xam ne yëpp feebar bi am na ku mu fa yóbbu ak ñi nga xam ne tey jii ñi ngi am feebar bi di wéyaale ak moom. Di ñaan Yàlla aussi mu defal leen wér rapidement.
Moom mi lee di docteur Ibou Guèye daal di rafetlu tëralinu bile leçon de vie te mu wax ne daal jaar na ci yoon te xelam dal na ci.
Li ñu def tey ci xale yi nag dafa dalal suñu xel, parce que xale yi laaj yi ñu leen laaj ci feebar yëpp daanaka tontu nañ ci laaj yëpp. Ça veut dire xale yi tey egg nañ ci feebar bi, am nañ ci xam-xam boo xam ni dafay dalal suñu xel ci ni xale yi ñoom mën nañu porter suñu kàddu ba ci kër yi, ba nga xam ne lépp loo xam ne mën nañ ko def pour aar feebar bi, xale yi mën nañu diffuser message yooyu.
Muy jotaay bi ñu daal di ndar képp ci benn sketch bi nga xam ne ni benn groupe de théâtre forum amal na ko fa. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng, wàllu fièvre vallée du Rift sax, vallée bu Rift boobu la dañ koy boole ci waxu sa xalaat, ndax nag démb jëwriñ bi ñu dénk wàll wi ak service am yëpp àddu nañ ci, wax ñu nan lay ñëwee, lan mooy doon mandarga bi ak it jeexital bu mun a am ci doomi aadama yi ak it rawatina ci jur gi. Ñu dem ca INEFJA nekk si benn dëkk ñaari gaar. Foofu la nag ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe jëmale si seen wàllu gët, maanaam gis daal, ñoom nag fi mu toll nii daal dalaluñu leen fa, maanaam dégguñ fa marxaban. Li ko waral mooy 9 place ci classe C yi rek moo am foofule, ci jamono joo xam ne nag dossier yi nga xam ne nag dafa bawoo fépp ci réew mi toll na ci 78. Direction bu yees bi nag nee na daal li ñu bëggoon mooy ñu yokk yeneen i bërëb ngir daal yooyu la gone ñu mun leen dugal foofule. Ñu dem ca Thiès fekk ci fa Babacar Ndaw.
Du mberteel ñi xam daara ji di INEFJA, at bu jot daanaka lim bu néew lañ fiy jël ngir ñu mën a tàmbale di fi jàng.
Ren jii am nañu 78 personnes yoo xam ni ñoom dañoo bëgg a ñëw fii ci école bi, waane nag 9 place rek la ñu am.
Abdourahmane Dia, directeur des études bu INEFJA.
9 place yooyu ñun dañu ne Ñii de nañ jéem a xool ren naka lañ koy doxalee. Comme xale yi ñoom ñooy prioritaire, ñu ne nañ ko jox xale yi CI. Bu ñu ko joxee xale yi CI ba pare, ñu ubbi suñu ñaan externat, maanaam ñi nga xam ne am nañu possibilité nekk fii ci Thiès, am ay famille yoo xam ne dinañ leen héberger, di leen jàppale, di leen dimbali. INEFJA jël enrôler xale yooyu, def leen ay élèves INEFJA, di leen jàppale ci wàllu matériel pédagogique, di leen jàppale ci accompagnement, di leen jàppale même ba ci transport.
Ñu ubbee daara ji ba léegi, jàpp nañ ne lim bi yokkul ci bërëbu tëddukaayu xale yi, tax na 160 xale rek la mën a jël. Directeur des études bu INEFJA ne jàpp nañ ne ñoom yàgg nañ am ay xalaat ngir nguurub Sénégal mu yaatal bërëb yooyu.
Xale yi dañuy revenir à chaque fois, mais soo fekkee dañuy ñëw, place yi disponible, ils sont obligés ñu demaat. Ñun nag duñ dàqeen, dañ naan la yow, comme sa dossier mi ngi fi woon, mën nga am possibilité waat indiwaat beneen dossier, ñëwaat présenté waat. Finalement bu xale bi yàggee ñëw jëloo ko, dafay âgé sax ba nga xam ne dootu mën a nekkati à l'élémentaire. Finalement bu demee ba am 14 ans rek, 15 ans presque, kooku doo ko mën a jëlati élémentaire.
Lu ni mel moom mooy gis-gisu kii di njiitu campus social bu INEFJA, muy sa ndong.
Yokk dortoir yi étape la, solution la, mais boobu mënul régler problème bi entier. Donc kon fexe ba au moins ñu développer éducation inclusive bi ak aussi fexe ba développer beneen système bi moom mooy INEFJA dans les régions.
Muy door di ñëw ci bopp l'école bi, directeur bu INEFJA bu bees bi Aliou Faye jàpp nag ne jafe-jafe bu ne am na saafara.
Daal ñu ngi ñaan état bi ak famille d'accueil yi aussi, ndaxte dañu am loo xam ne dañ ko tàmbale woon at yi weesu, mooy maanaam xale yi xam ne am nañu seen mbokk yoo xam ne ñu ngi fii si dëkk bi wala si yenn dëkk yow lu mel ni Kaolack, yu mel ni Ziguinchor, yu mel ni Saint-Louis, Ndar. Bu ñu fa fekkee am nañu fa ay mbokk, xale yi dem foofu dugg si école yi ñu woowee école inclusive, ñu mën faa jàngi. Bu boobaa nag INEFJA moo leen di jox li ñuy jàngi lépp, moo leen koy jox. Donc ñu ngi tàllal suñu loxo association yëpp, partenaires yëpp, ñu ngi leen tàllal suñu loxo, ñu xalaataat bu baax INEFJA naka lañ ko mën a jàppale ñu mën a yokk capacité d'accueil bi.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar, ñu dem ca Kaolack waxtaan ba tey wàllu njàng meeg njàngale mi. Foofu nag ñetti école fi mu toll ni daal kenn mënu fa jàng. Li ko waral nag daal ndox mi nga xam ne moo fa ne. Waaye nag waa sapeur pompier nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, ña nga def seen kéem kàttan ngir jële fa ndox mi, ndongo yi mën a door njàng mi. Birama Ndiaye.
Fi mu ne nii lu toll ci ñetti école ñoo jàngalegul fii ci Kaolack, yeneen ni ñoo ngi sooxaale ak i ndox. Situation bi nag moo ngi gën a méttee fi nga xamante ne moom mooy école élémentaire bu Ngane Sayer, nga xamante ne ci dégg lañ ko daal di tabax. Li ne mel nag la ñu daal di nemmeeku at su jot. File ndongo yi dañ leen daal di toxal ci lycée bi nga xamante ne seen njàng ak njàngale ñoo ngi ko daal di door saa su ne bu 3 waxtu jotee ci ngoon. Li ne mel itam la ñu daal di nemmeeku ci école élémentaire bu Gaawaan. Lii le nag boo mooy dina andi njeexintal bu am solo ci li nga xamante ne moom mooy quantum horaire wa nga xamante ne ndongo yooye war nañ koo am, nga xamante ne saa su ne ñoo ngi ay ayloo njàng beeg njàngale bi ak ndongo yu nekk ci lycée bi. Wante ci yeneen diiwaan yi ñoo ngi fa daal di nemmeeku ay ndox yu taa yu demee ni ki école ex Daaru Raxmati, Kabatoki o ak Alpha Bonje bu nekk ca Saara Jamagen ak yeneen école. Élément sapeur pompier ñoo ngi def seen kem kattan ngir rek daal di fexe ngàcc ndox mi, fexe itam daal di rambale ko, bu ko defee gune yi mën a jàng ci nu mu waree. Ñu fàttali leen ne nag ci région bu Kaolack lu toll ci 52 école ñoom ñoo nekkoon ci biir ndox mi ci ndorteelu at bi. Wante ci jamono si ñuy àddu ngeen di teewlu, ñetti école kott ñoom ñoo des ci biir ndox yi, yeneen yi ñoo ngi sooxaale ak ay taataa, ba tax ñoo ngi def seen kem kattan ngir rek daal di fexe njàng beeg njàngale bi mucc ayib. Mu nekkoon seen naataango Birama Ndiaye fii ci Kaolack ngir rajo Sud FM.
Birama Ndiaye, ci suñu xibaar yi ñu weesu teewlu ngeen ci woon El Hadj Moussa Thiam muy waxtaane nag direction prévention gestion inondation ànd ceek lëkkaloo ceek direction générale urbanisme ak architecture. Ñoom nag dañuy amal ab ndaje goo xam ne nag dafa jëm ci wàllu ndoxu taw yi, rawatina foofule ci Lac Rose, bassin ba fa ne. Loolu la nag di téere boobule dana daal laal commune Sangalkam, Bambilor, Tivaouane Peulh, Niaga, te nag lu am solo la jëmale ci planification, loolu yëpp ngir dëkku ndoxu taw yi. Ci wàllu ndox la ñuy des, ndax jëwriñ bi ñu dénk wàllu ndox ak assainissement du docteur Cheikh Tidiane Dièye ànd ceeg naataangoom bi ñu dénk wàllu liggéey ak formation professionnelle di Amadou Moustapha Diek Sarré. Ñoom nag daal dañu daloo centre d'excellence ak innovation bu Sen'Eau. Tey ji la mbir yi doon am, ki fa teewaloon seen rajo di Ismaïla Marcel Koli.
Centre d'excellence ak d'innovation bu Sen'Eau bu ñu inauguré tey 21 ci weer octobre bu ñu nekk, lu ci Dirigeant Sen'Eau yi bëgg mooy seen vision bu ñuy wax excellence pour le Sénégal et référence pour l'Afrique ñu jëmmal ko ci bile centre. Maguette Niang mooy directeur général bu Sen'Eau.
Centre bi nag dafa am solo lool ci sunu liggéey, parce que centre bi lu ñuy tàggatee sunu jàmbaar yi, parce que ku wax performance rek di nga wax formation, di nga wax innovation. Centre bi nag centre de formation et d'innovation la, centre boo xam ne dafa ubbeeku, du centre boo xam ne rek pour Sen'Eau la. Centre bi nu ko ubbi pour tout le secteur de l'eau. Suñu waxee eau ak assainissement, lépp luñ ko ubbi pour centre bi, pour que lu ñu soxla ci renforcer capacité collaborateurs yi ci métier yooyu nu mun ko am ci centre bi. Centre bi aussi du centre formation rek la. Su ngeen seetlee nu mu mel, centre boo xam ne échange la, parce que fii ci biir centre bi gis ngeen ci ñu def ñu fi def ay thèse, gis ngeen fi aussi benn centre de conférence boo xam ne bu yaatu pour permettre aussi pour que ku soxla def séminaire, ku soxla ay échange avec yeneen entreprise nga mën ko def ci centre bi. Li ñu ci jublu daal mooy nu ubbeeku fii ci Sénégal et en Afrique.
Kii di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye xam leen ne bëgg-bëgg nguur gi mooy sénégalais fu mu nekk am ndox mu doy ànd ak qualité waaye it njëg lu yomb.
Bëgg sénégalais fu mu nekk ci lii nga xam ne moom la Sen'Eau yor ak SONES ñu am ndox mu doy, ndoxu qualité ak quantité, waaye ñu dem ba yegg ci njëg goo xam ne dina gën a wàcc, parce que itam ñu ngi ciy liggéey ci wàllu def énergie solaire ci at yii ñu jëm. Yeggaguñ ci waaye ñu ngi dox jëm ca. Bu ñu demee ba énergie bi ñu gën koo maîtriser, loolu lépp dina am njeexital ci coût yi. Loolu mooy ambition bi nga xam ne président am na ko ak premier ministre, ñu ciy liggéey.
Kii di Amadou Moustapha Diek Sarré di ministre de l'emploi, de la formation professionnelle et technique xam leen ne ministère am dina jàppale Sen'Eau ci liggéey bu rafet bu ñu nekk.
Li ñu bëgg mooy accompagner Sen'Eau ci wàllu formation professionnelle. Li nga xam ne moom lañ ñu dénk moom mooy tàggat ndaw yi. Sen'Eau mi ngi ñu ciy jàppale, ndaxte lii jàppale formation professionnelle la ak technique. Dinañ leen accompagner, indil leen ñu leen di jàppale, ñu mel ni ay méthodologue, ay psychologue conseiller ak ñooñu ñëpp dinañ leen indi ngir incha Allah ñu gën leen a accompagner ci liggéey bu rafet bi ñuy liggéey.
Bi la inauguration doon na it occasion pour ñu màggal 5 at yu Sen'Eau am ci mim réew.
Ismaïla Marcel Coly, ñu waxtaane nag kuréel bi nga xam ne moo ëmb ñi nga xam ne ñooy marchand yi, jaaykat yi ak marchand ambulant yi ngir sukkaliku. Ñoom nag li leen métti fi mu toll nii daal mooy jële bi ñu leen di jële ci bërëb yi nga xam ne fa lañ nekkoon fépp ci Sénégal. Kuréel boobu ñu duppee RASMAD nee na nag action yi ñuy def daal du solution ba, maanaam daal du indi saafara, te nag xam la ne daal taxaw na temm, pare na ngir gunge ñi nga xam ne nag mooy kilifa yi yëngu ci wàll wi daal ngir ñu ñëw def ay ndénkaane yoo xam ne daal ku nekk da nga sa gis sa bopp. Ñu teewlu ki yore jokkook RASMAD di Daouda Ndiaye ci jokkoom ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
État yi fi mës a jaar yëpp, wax dëgg yàlla, yàgg nañ ko def, yàgg nañ ko def, mais nag après quand même réussite du ci am. Xëy na bu leen neexoon tamit réussite dina ci am, parce que bu fekkente ne da nga def forcing ni par force dañ koy def, état moo ñu ëpp doole foofu. Même bu fekkente ne doon nañ ko jéem a résister, état moo ñu ëpp doole. Mais am na ay conséquences yoo xamante ni mën na koo teg ci askan wi, mën na koo dolli ci askan wi, ndax loo xamante ni am na fi daanaka lu jege 50 at, lu jege 100,000 wala ay téeméeri junni nit di ci liggéey sur l'étendue du territoire, ay millions ngi nit seen dund dépendre ci loolu. Kon loolu bés bu ñu demee rek ba ni lii dañ ko fi jëlee, war na nekk mbir moo xam ne dañuy toog jàngat ko bu baax a baax a baax ba buñ koy def kenn du gaañu. Waaw, parce que ñun ñépp ñun ñoo bokk réew mi, pour mu set, pour mu rafet. Yaakaaruma ni am na benn sénégalais boo xam ne dañ ko ni dañoo bëgg Sénégal set wala jaar ci yoon te du ci d'accord. Mais ñun il faut ñu gëmaat ni ñun nous sommes, ñun réew mu pauvre lañu. Réew mu pauvre nag dafa war a tàmbalee par la base, mooy fexe ba économie réew mi taxaw. Bu fekkee ne réew mi économie taxaw na, mbay maa ngi dox, napp gaa ngi dox, industrie yi taxaw na, loolu yépp nag bu amee nag vraiment après ñu doog a dugg ci li nga xamante ne moom mooy ay désencombrement ak yooyu. Ndax cadre de vie am na solo lool, mais survie moo ëpp doole. Kon ñun dañuy woo état bi ci mbir mii nga xamante ni lu metti la. Am na ñu bëri nag ñu ci d'accord, parce que xëy na ñàkk xam li mu waral dafa bëri. Waaw, mais lu mat ay millions yi sénégalais seen dund mu ngi aju ci ñii di nekk ci mbedd mi, nekk ay mécanicien, nekk ay jaaykat ci mbedd meeg ci table yeeg ñoom it seen. Donc loolu lu état war na ko xoolaat, jàngat ko, wutal ko projet boo xam ne dañ naan fii ak 10 ans kat bëgguñu Sénégal amati jaayu mbedd.
Mais xëy bés rek jël ay téeméeri téeméeri junniy sénégalais ngeen leen yéen ñëpp da ngeen di dooleeku ci chômage bi nga xamante ni moo fi am. Waaw, man jàpp ma ni loolu solution la.
Ki doon addu di Daouda Ndiaye, ñuy dénk ko wàllu jokko Rasmad, di kuréel bi ëmb jaaykat yi ak jaaykatu ambulant yi, ñuy ñaawlu yëkkati bi ñu leen yëkkati ci bërëb bi nga xam ne fa lañ doon jaay. Jàppale ne ci yeneen diwaan yi am na fa jëmale ci Ndar Géej sax. Ci ab communiqué, préfet bu Ndar xam le ne nag opération yooyu ñu door dana wëy ci foofule benn dëkk fi nga xam ne mooy Ndar Géej. Xam le ne sax nag bépp woto boo xam ne daal baaxatul nekk ci tali bi, na la wóor ne lu ko dalee gaaw 25 ci weeru octobre danañu ko jële foofu yépp ci périmètre communal bi. Loolu nag mu koy yeggee askan wi nga xam ne ñoo faree ca Ndar Géej. Suñu réew nag def na jéego gu am solo jëmale ci wàllu énergie, ndax ministère bi ñu dénk wàllu pétrole ak wàllu wi lëkkaloo ceeg waa PNUD tey ji dañoo daal ànd ci enquête bu njëkk jëmale ci liggéey ak daal nan la ñuy jëfandikoo wàllu énergie renouvelable, maanaam daal énergie boo xam ne ute naag bi fi amoon ñu tàbbi ci yeneen. Khady Sène.
Lu toll ci 100 boo jël ci wàllu mix énergétique, 29 yi rek la ñu am, muy taux boo xamante ne mi ngi yokku, waaye sori na mbébét gi nga xamante ne am nañ ko, muy 100 boo jël 40 ya fii ak atum 2030. Cheikh Niane di secrétaire général bu ministère de l'énergie, pétrole ak mine.
Énergie bu ñuy produire di jógee si li ñu woowee éolien, ngelaw li ñu solaire wala lu xam te ne moo jógee si naaj bi wala si ndox li, nit ñi dañ ko saytu ñii naan 29 wala 30 %. Waaye am ñu ne ni que si gox-goxaan yi am na lu ñuy woowee ay mini grid yoo xam te ne ay centrale solaire yu ndaw la yu nekkul si réseau bi, mais saytuwuñu ko ba xam ñaata lay représenté si mix bi. Am tamit ñu wax wàllum éclairage solaire yi ñuy def, ñaata lay représenté. Donc looloo tax ñu ne nañu def donc benn enquête bi nga xamante ni que dinañu am idée bu claire si wàllum énergie renouvelable si réew mi. Loolu moo tax ñu woo Agence nationale de la statistique et de la démographie bi nga xamante ne ñëpp xam nañu liggéey bu am solo bi ñu def si réew mi si wàllum statistique.
Enquête bi nga xamante ne nag waa PNUD lañ ci àndal dafay taxaw rek ngir ñu gën a ful li di wàllub xibaar ci wàllub énergie, waaye tamit day tax ñu mën a identifier jafe-jafe ñeel wàllu production bi, séddale, waaye tamit nu ñuy jëfandikoo lii di énergie propre ci kër yi, waaye tamit ci entreprise yi. Abdou Diouf mooy directeur général bu ANSD.
Les résultats de cette enquête nous éclairent d'abord à travers le volet ménage qui a permis de comprendre les niveaux d'appropriation des ménages, de mesurer le volume de puissance des installations solaires des ménages, celui de la production, les types d'usage domestiques, la perception des ménages et les obstacles à l'adoption de ces technologies.
Xayma yi lee ñu def may nañu ñu xam naka la Sénégalais yi di jàppee lépp lu jëm ci wàllum énergie renouvelable. Niki noonu it ñu mën a natt doole bi nga xam ne seen installation yi jëm ci wàllu solaire am na ko. Nan la ñuy jëfandikoo énergie solaire bi ñuy produire, nan la ñu ko jàppee ak it lan mooy jafe-jafe ak gàllankoor yi jàpp jëm ci gën koo yaatal ci jëfandiku bi. Ci pàccum entreprise yi jot nañ ci leeral naka la kër yooyu lay di liggéeyee jàpp jëm ci énergie solaire.
Le volet entreprise, quant à lui, offre une meilleure connaissance du secteur productif dans la transition énergétique.
Ñu gën a xam ñi yëngu ci wàllu solaire ñaata la ñuy produire ci wàllum kilowatt, naka la ñu gisee secteur bi, ñaata koppar la ñu dugal ci biir énergie boobule, ak it lan mooy jafe-jafe ak gàllankoor yi ngir yaatal loolu le.
Il nous permet de saisir les niveaux d'engagement des entreprises, notamment en ce qui concerne les investissements, la production, leur vision comme levier de compétitivité et les obstacles à l'expansion de ces technologies.
Ki fi teewal waa PNUD moom it di yaakaar ne enquête bi dina tax ñu gën a mën a jot ci lu gaaw, waaye tamit ci lu yomb financement yi. Fi mu nekk nii nag, li ci des mooy fexe ba résultat yi génnee ci enquête bi ñu daal di koy jëfe, bu ko defee mu am impact bu am solo ci askan wi.
Khady Sène doon waxtaane jéego bu am solo bi nga xam ne moom la ñu am jëmale ci wàllu énergie. Ñu jàll nag ci Baobab Plus bi nga xam ne nag dafa soppi tur, nekk léegi ñu ko duppee ko Easily, te nag actionnaire bi ci ëpp doole mooy Biolite. Loolu nag ginnaaw 10 at yoo xam ne daal ñu ngi woon ci réew mi, waaye nag coppite boobule yàqul dara ci mébétu waa Easily ne tey nag lañ gën a dogu daal jëmale ci wàllu énergie ak it xarala yu yees yi ngir daal ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mun caa jot, rawatina ñi nga xam ne ñoo fare ci biir dëkk yi ci ñeenti dëkk l'Afrique bu ci mel ni Sénégal, Côte d'Ivoire, Madagascar ak Nigéria. Cérémonie officielle bi nag coppite tur bi tey ji la amoon. Ñu teewlu si ki nga xam ne mooy directeur des opérations bu Easily Sénégal, Sayer Diall lay wuyoo. Ñu teewlu ko ci micro Malamine Mané.
Alors man maa ngi tudd Sayer Diall, man maay directeur des opérations bu Easily Sénégal. Donc li suñu directrice des opérations groupe wax mooy que tey Baobab bi nga xam te ne moo doon suñu actionnaire majoritaire, Ci groupe bi dafa jaay ay action BioLite bi xam te ne suñu partenaire la depuis longtemps. Ça fait plus de 10 ans qu'on chemine avec eux. Ñoom ñoo racheté paru Baobab. Donc looloo waral turu Baobab Plus bi nga xam te ne moom la ñu yoroon, ñu changé ko. Tur bu bees bi nii amul dara lu mu changé ci li nga xamante ne loolu lañ daan def. Suñu liggéey, produit ñu daan jaay, même produit la. Liggéey bi dara changé wul. Ñu ngi continuer di taxawu ñi nga xamante ne mooy population yi dëkk ci zone yi gën a sori ci biir Sénégal, waaye nag fàttewuñu itam ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci gox yu mag yi, maanaam ci ville yi. On vend également ay produits yoo xamante ne c'est des smartphones au niveau de notre réseau, du réseau de Baobab, au niveau du réseau de Orange. Ñi ngi jaay ay smartphones di fexe ñi nga xamante ne ci population bi amuñu ay moyens pour jënd téléphone ci njëg bi nga xamante ne dafay xaw a diis lool ci seen poche, bu fekkee ne dañ ko bëgg a génne léegi jënd ko léegi. Ñun dañuy fexe ba képp koo xamante ne sa loxo jotul sa gannaaw, nga mën a ñëw dugal dara, jël sa téléphone, dem sa kër commencer utiliser. Di nga toog 30 fan doo fay dara, nga doog a tàmbali fay. Fay bi nag mi ngi tëddee ci ñaari plan de remboursement: benn bi ci 3 weer la, bi ci des ci 6 weer. Li bees li dugg, c'est des kits à usage productif. Mooy tekki lan? Mooy kit yoo xam te ne soo ko jëndee dina la permettre nga mën a liggéey, nga génn ci xaalis boo xam te ne dina la may nga fay li nga xam te ne da nga ko jël muy bor tegu sa kaw. Mais ñaareel bi dina la permettre aussi nga mën a suqali sa activité bi nga xam te ne yaa ngi koy def. Donc produit yooyu noonu mi ngi dimbali ñu bëri ci suñu population. Bu weesoo loolu, am nañ ay générateurs solaires. C'est des générateurs qui peuvent servir à des artisans tels que ay ñuy def coiffure, tailleur, ñoo xam te ne ils ont peut-être des boutiques de transfert d'argent. Ils peuvent jënd ci générateurs yooyu noonu, mu permettre leen ñuy fonctionner sans pour autant ñuy utiliser courant wu Senelec. Donc yooyu yëpp, ça fait partie des innovations yi nga xam te ne ñu ngi koy bëgg gën a pousser. Commencé nañ ko, mais dañ koy gën a pousser pour permettre aux populations ñu mën a am accès ci produits yooyu noonu. Bi mujj bi mooy kit bi nga xamante ne c'est destiné au foyer. Ñi ngi liggéey ci solution de financement yi. C'est des kits yoo xamante ne ça peut permettre de supporter lépp loo xamante ne équipement la ci biir kër gi, tàmbali ko ci climatiseur, ventilateur, congélateur, réfrigérateur, la télé et j'en passe. Yooyu yëpp, kit yooyu dina ko mën a permettre mu mën a am courant sans pour autant que muy fay lu cher cher cher. Boo amee kit yooyu, ñaar moo am: mën nañ la defal benn dimensionnement boo xam te ne dafay wàññi sa consommation ou sa facturation jusqu'à au moins 70 %, wala wa illa su fekkee ne am nga vraiment les moyens, mën nañ la tegal benn dimensionnement boo xam te ne mais da ngay autonome carrément, doo soxla dara pour fay facture. Boo ko amee, naaj bi ngay am sa courant di fonctionner comme ni nga ko bëggee ci sa kër.
Ci wàllu tàggat yaram, li ci gën a fës mooy Ligue des champions, rawatina programme ñetteelu bés bi. Jàpp leen ne nag balaa tàkkusaan di jot des 15 simili, waa FC Barcelone ñu ngi jàkkaarloog waa Olympiakos, waa Kairat Almaty di jàkkaarloog waa Pafos. Bu 7 waxtu jotee nag, match yi la ñoo nar a am ci diggante Arsenal ak Atlético de Madrid. Bayer Leverkusen dana laaleeg waa Paris Saint-Germain. FC Copenhague dalal waa Dortmund. Ci beneen wàll wit, waa Newcastle dañu laaleeg waa Benfica. PSV Eindhoven dajeek waa Naples. Union Saint-Gilloise moom dana jàkkaarloog waa Inter Milan. Villarreal nar a jàkkaarloog waa Manchester City. Ëllëg la ñuy wëyal mbir yi. Ci ab communiqué nag, Ligue sénégalaise bu football professionnel xam la ne nag moom am na hymne bu njëkk ci taarixam, te nag groupe 1 bi di Dabits moom daal moo ko nar a amal. Waaye nag lañ ca hymne boobule, li ci gën a fës daal mooy day bàyyi xel bu baax a baax suñu caada. Ñu jeexale kook ak lutte avec frappe, li nga xam ne mooy Siteu bu góor dana jàkkaarloog Dame Junior, te nag ci 21 fan ci weeru décembre la war a am, te ñi ko nar a amal di label Bachir Production. Loolu nag mu nar a nekk ndorteelam jëmale ci wàllu promotion lutte. Moom nag ci espoir yi daal la teg yaakaar.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom.
Nekkuma jullit te duma ñaan, jàpp naa.
Dal leen ak jàmm ci seen jotaayu wax sa xalaat. Ñetti ponk lañ ca tànn. Benn bi jëm ci wàllu l'hôpital yi, li xew fële ca Diourbel, ñu nar a sax amal autopsie liir bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam ginnaaw gi ñu ñàkk daal toppatoo yaayam na mu waree. Loolu nag duguleet, yàgg nañ ko seetlu ci Sénégal. Lu ci seen xalaat? Beneen bi jëm ci jàngoro bi di fièvre vallée du Rift, ndax démb jëwriñ bi ñu dénk wàll wér-gu-yaram mi nga xam le ne nag fi ñu gën a bàyyi gët, rawatina ci yoo boobu di Culex, mooy Kër Momar Sarr ak Kër Massar fii ci Ndakaaru. Dellu si nañ ci mandarga yi ak na la ñuy def ba moytu loolu le. Ñu waxtaane it wàllu déguerpissement bi. Déglu ngeen léegi préfet bu Saint-Louis nee na daal ci ab communiqué samedi, bépp oto boo xam ne da doon taxawaal ci mbeddu Ndar na la wër danañu ko fa yëkkati lu ko dalee samedi bi. Opération yi am yëpp it ci lu mel ne fii ci Ndakaaru, ca Mbour, ca Ndar Géej ak yeneen i région, noo leen ko gisee? Déglu ngeen léegi kuréel bi ëmb marchand ambulant yi, ñu ñaawlu ko fu ñaawlu yem ne nag nguur gi daal ba naam jële leen sax lu war la, waaye nag war na indi yeneen projet teg ci wàll wi ngir ndaw yi mën a am xëy. Ñu xaar ci seen xalaat ci 88 628 98 98. Am na ku ne ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Asalaam maaleykum salaam Absa.
Naam.
War na nga def, man Alaaji Saasi Mbuub.
Maa ngi fi, Saasi Mbuub.
Maa ngi lay nuyu di kontaan ci di nuyu Papa Lay Dieng moom ci technique bi.
Waa kay, mi ngi lay fay.
Di ziar technicien yëpp, ñu Alassane Wade ak Papa ak Alassane Wade ak Alassane Thioune. Di ziar sama mbokk ma ci États-Unis, Cheikh Gassama. Di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Li nga yéene Sénégal, yàlla na ko yàlla fay, Gassama. Nuyu Adama Ngiraan sooy bu sow, maa ngi koy nuyu, bàyyi mu ko ginnaaw ak Mbay Laay. Fi ma njëkkee nag mooy ci wàllu kër docteur. Man xaw ma lan moo xew, mais way kër docteur daal, soo gisee ñoom ñu seen liggéey ak sacerdoce mooy sauver des vies. Mooy ki jaaxle ñëw ci yow, ñëwul ci yow parce que da ngaa rafet wala daa am loo koy may. Dafa am xam-xam bu ne ci yow boo xam ni li ne ci moom, xam-xam boobu mën na ko ci aar. Ki ëmb 9 weer am yaakaar, bàyyi na ay nit këram, ay mbokk mu nga këram, mais den fa bàyyi ñëw ci yow. Li tax mu ñëw ci yow mooy xam-xam bi nga am pour war koo wàllu. Kon xam-xam boobu nga war a teg yow. Hôpital nag am na ay jafe-jafe. Léeg-léeg nga dem ñu lo ab lal dafa fees wala lal amu fi. Waaye bu lal amul, kii xam ni ñëw na, boo mënee lal sa ak basan ci ruq bi sax ba taxawu ko, dimbali ko ci sa xam-xam ba mucc sax, jar na ko. Jar na lal basan ci biti mbaa nga dem ba ca mbedd ma ànd fa ak moom, ndax sa xam-xam la soxla ci yow. Kon ñu dimbali askan wi te jëmee taxawu. Li ñu def métti na, mel nañ ci jaamu yàlla. La ca doolee ko nag, ma jëm ci Cheikh Bamba, ci ministre Bamba Cissé. Bamba Cissé li muy def loolu ko war. Bamba Cissé moom lañ dénk sécurité Sénégal. Li xew ci mbedd yi, voie publique bi, insécurité la. Yàgg na fi nag, mais yàgg yàgg dana ma sa dañ. Kon li mu nekk mi ngi ci aw yoonam, na dimbali Sénégalais yi, nit ñi am yoon wu ñu jaar, dëkk bi mën a leer, nit ñi mën a dox ci tali yi. Mais tali yoo xam ne dañ ko encombré, lu dëgg du yoon. Man de maa ngi lay encouragé. Li ngay def sa mission la, sécurité la dénk, da la dénk sécurité Sénégal. Wasalaam, jërëjëf.
Sant nañ ko. Khombole la doon woote moom Saasi Mbuub, joxe na xalaatam. Ñu xaar beneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu, soxna Absa.
Naam, yow Chérif, biti réew ngay woote.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw.
Soxna Absa. Xam nga ñun en 1960, dëkk yi nga xam ne ki woon tey ñun ak ñoom, ñun ñoo yemoon, wala sax Dakar sax moo dàqoon dëkk yooyu 100,000 yoon. Wallahi lazim, parce que man dem naa fa, ma gis dugg ci seen muséum yi, ma xool ñoom fi ñu tàmbalee ak ñun fi ñu nekkoon, muy lii di Singapour, lii di South Korea, lii di Malaysia. Mais demal tey nga xool dëkk yooyu, ils étaient plus pauvres que nous. Ay bidonville la woon, ay slum la woon, ay bidonville. Waxuma la sax marché de, mais ci ay mbalit lañ daan toog laa lay wax nii, wallahi lazim. Mais dañoo am ay dirigeants ak ay leaders yoo xam ne dañu am courage, dañu am lu ñuy wax courage, ah, ba am rigueur, ñu yar seen peuple avec la discipline. Moo tax man d'accorduma ci li gars yi wax ni marchand ambulant yi, loolu c'est de l'impuissance apprise. La médiocrité lañ ñu jàngal bi ñu nekkee xale ba léegi. Suñu dirigeants yi di ñu nax rek, di sàcc suñu alal yi, di yóbbu bitim réew, di fa jënd kër, defaruñu réew mi. Moo tax tubaab.
Ñëwatuñu sax Sénégal parce que tubaab dafa fonk hygiène. Xoolal bu dugg Saly rek, yàq nañ ko complètement. Foofu naka la fa tubaab di jóg ñëwaatee? Dakar googu, xoolal Dakar ni mu rafete woon. Sicap yi yàq nañu Sicap yi. Xoolal Point E. Mais yooyu yëpp yàq nañ ko maintenant. Nous n'avions pas de dirigeants. Ñun dañu amoon ñoo xam ne ki ay idea without no action. Defuñu dara Sénégal. Boo tukkee rek ngay xam ne ki ñuy liggéeyuñu. Barke Alquranul Karim. Le progrès sans la rigueur, la discipline est voué à l'échec. Il faut la discipline et la rigueur. Ak ku mu neex, we don't care kan mooy mer ak ku dul mer. Nañ leen sensibiliser ñoom ñëpp, ñu indi ay programme, ay politique ba dimbale leen ci yeneen côté ba nga xam ne que dañuy génn ci pauvreté. Mais kenn dootul jaay ci mbedd mi. Loolu ñu def ko seen bopp yi. Loolu il faut ñu imposer leen ko. Peuple yi yëpp noonu la ñu commencé. Les dirigeants ont imposé la rigueur et la discipline. Loolu kenn du ko négocier. Sensibilisation la laaj.
Li ñu ko cërale woon ci ay simili moo jeex. Am na ku ne ci ligne bi, Pape Abdoulaye Dieye moo ko dalal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Absa.
Naam.
Ñoo ngi siyaar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar, Malick Sall.
Te di la ñaanal, waaw, di la ñaanal jàmm ak wér ak sutura. Absa. Affaire kër docteur bi, affaire bi beesul. Affaire bi metti na lool nag, lu metti la. Waaye yi fi jaar yëpp dañ ko gën a metti, te itam ba nëgë ni saafara amu ci. Te man gëmuma ne saafara dana ci gaaw a am. Gëmuma ko.
Ndax?
Ndax boo xoolee tey Linguère, ay liir ñoo fa lakkoon. Xam nga yéen fàtte ngeen ko wala fàttewu leen ko. Nga jaar Louga, coow li fi amoon gis nga ko. Ndaw si faatu woon foofu ak doom baag yooyu, gis nga coow la fa amoon. Mu jóge ca dara mujj ci. Nga ñëw wàcce si Tiwaawoon, gis nga li fi amoon. Kenn xamut ñaata liir ñoo fa lakkoon. Te ñooñu dëkkuñu biir Tiwaawoon, waaye ñu fa amoon ay doom lañ ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu fa lakk, kenn xamul nu mu toll, lakk gu metti, dara mujj ci. Nga ñëw, man am na benn nit bu mos a am problème bu mel noonu ci Ndakaaru googu, ci baagante ci hôpital. Bu ma juumul sax, ñoom ay seex lañu woon. Te dañu accidenté woon ak benn oto boo xam ne sax oto militaire la far teg ci. Foofu ci booru Caaro, xaw ma kër kii nu mu tuddati, Kër Masaar, jëm Kër Masaar noonu. Guddi googu ñoom dañoo fanaana wër ba bët set, waaj a faatu. Kooku faatu. Te do fu ñu dem ci hôpital yi Dakar yooyu, ñun leen amuñu place. Ñu wër a wër a wër ba sonn, mujj yàgg mu faatu ci accident boobu. Tey lii amati na. Gis nga Absa, Sénégal affaire bi fi nekk, loolu la ñu war a fexe ba mu dañ. Tey maa ngi nii, bu ma nekkoon tey, bu boo ne ma woon, bu ma la xëyoon ne la: "Absa, man de dama bëgg a dem gendarmerie." Loo may wuti nga may laaj, man damay wuti benn kayit, danga may wax koo fa xam. Koo fa xam. Police noonu, bureau passeport noonu, mairie ba noonu, foo jëm boo ne dama fay xëy, liñ lay njëkk a laaj mooy koo fa xam. Nga ne xaw ma fa kenn, ñu ne am na ku ma fa xam, ma boole la ak moom. Wala boo demee ca diw mu lijjanti li. Teppale yooyu nekk Sénégal, yooyu lañ war a bàyyi. Liggéeykat yi ne ci hôpital yi ak ñeneen ñi fanaani, ñi leen yilif dañu war a toog ba guddi, ñu dox ndànk ñëw xool leen lu ñu nekke, lan la ñu nekke. Bon, dinañu xam ne ñii nekkuñu ci jub, ci seen bopp dong la ñu ne bu guddee, bu ñu xëyee dem ñibbi. Lii nañ ci wax. Beneen bi ci def nag mooy yoon yi ñuy toxal. Maanaam Sénégal, man dama xamut nun sénégalais lan la ñu bëgg. Ndax problème bi ñu am mooy Absa. Tey dañu naan lii na fi dañ, lii na fi dañ, lii na fi dañ. Ñu xëy ne nañ ko dindi, ñu ne waru dañ. Te ñii wax dëgg yàlla jógewuñ pour ñuy def ambila. Jóguñu pour marché yi, bu doon ambila kat yi marché yi la ñuy dem. Waaye mbedd yi la ñu ne moom la ñuy leeral, oto bu yàqoo, lu ñu fa defoon ak lu ñu fa dindi woon yëpp la ñuy dindi sànni yóbbu ca àll ba, mbedd yi set. Wax dëgg yàlla, ku fi nekk naan ambila yi lañ ko xañ ak borom.
Biti réew la doon woote. Bu dee ci biir réew mi ngeen ne, ngeen def 88 628 98 98 wala 88 88. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, nuyu nañ la, waaw.
Waaw, man la Khalifa Gueye di woote fii Wakam.
Waa kay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw. Waaw, pour ambulant yi mooy ñi nga xam ne dañu yor saak wala ay kees wala pousse-pousse di wënde, loolu mooy ambulant. Waaye fii ci Liberté 6, pont bu bees bii, Pont bii ñu def échangeur boobu di soog a pare. Ci suufam am na ñu fa samp seen ay bant def ko boutique. Lo ñooñu duñu ambulant, il faut ñu jëlee leen fa. Kon affaire bi c'est compliqué, metti na trop. Nit di liggéey dem ba amatul fu mu liggéeyee. Waaye metti na trop, gën naa metti nga ñëw fekk tëli bu nit ñi war a aw, nga tëj ko, oto yi lu ñu dem, accident mën fa fekk, lu nekk mën fa nekk, agresseur dugg ci suufu guddi gi, oh, dugg ci guddi gi ci sa suufu magasin boobu nga bàyyi genre baraak, su nit ku ñëw mu agressé ko. Léegi maire yi, du ministre de l'intérieur moo war a liggéey. Maire yi, yeneen ministères yeeg yëpp dañoo war a ñëw jàpp ñi nga xam ne solidarité nationale la ñëw, ñoom suñu dàqee ñooñu ñu ñëw jël leen, dem xool maire yi, xool yan poste lañ leen mën a dugal. Mais ku nekk ci tali moom kenn mënu la vraiment neexoo dimbale, mais ku nekkul ci tali te nekkoon ci rebord yi mën nañ jéem a xool nan lañ ko aménager. Mais ministères yi yëpp ñoo war a booloo, ku nekk dox sa wàll. Lii xew hôpital nag moom ci li ñu dëkk ba tey tey rek am na hôpital bu nekk Pikine bu mag boo xam ne maa ngi am sama benn sœur, 6 heures du matin la xëy war def échographie ba 16 heures, ki war a ñëw def échographie bi ñëwul.
Ñàkk nañ ko moom Khalifa Gueye doon na dellu si si mbirub hôpital yi fa la mbir yi daggee. Bu dee mun na ñëwaat wala boog similem des mu def ko Papa Abdoulaye. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nuyu nañ la sëñ bi. Allo sëñ bi.
Allo.
Waaw, nga bàyyi ñu xel fii nii si micro bi. Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Aha, kookan la?
Allo.
Allo, oui, kookan la?
Waaw, Moussa Faye la, maa ngi woote fii ci diwaanu Kébémer.
Waa kay, naka waa Kébémer?
Ñëpp a ngi fi, alhamdulilah.
Aha, yow la ñuy teewlu.
Waaw, doon wax sama xalaat ci li jëm ci wax sa xalaat bi tey rek. Allo.
Allo, waaw, yow la ñuy teewlu Moussa.
Voilà, donc di wax ne rek li am ci hôpitaux yi lu doy waar, rawatina li am Jurbel démb barki démb la, di ko ñaawlu, di wax nag jot na état jël ay responsabilités, parce que état mënul jël ay milliards di ko def ci secteur bu mel ni santé, saa su ne rek nga ciy dégg ay mbir yu doy waar. 2 at ginnaaw li xewoon Louga maara di tàlli, li xewoon pédiatrie Tivaouane maara di tàlli, li ko góor gi waxee sànq daana bés bu ne boo gisee Sénégal yi tey bu ñemewuñu dem hôpital, du dañu amul xaalis, mais lañ fay fekk la ñu ragal, accueil ba baaxul, orientation ba baaxul. Donc loolu état bi daf ko war a encadré, wutal ko ay corps de contrôle yoo xam ne ni mu amee ci njàngale bi, ni mu amee ci takk der yi, santé jot na moom ay corps de contrôle yoo xam ne dañuy wàcc ci terrain bi di saytu liggéeyu médecin yi, di saytu liggéeyu sage-femme yi, di saytu liggéeyu infirmier yi. Li ne ci hôpital yi ñëpp ko ñaawlu. Ngay jigéen nga war a mucc, au lieu que ñu toppatoo la jigéen ak jigéen, ñu sàggane la ba sa doom dem, wala yow su muy mucc sa bakkan des. Donc jot na état bi jël ay responsabilités am. Milliards yi dem ci santé demul ci benn secteur. Kon ku bëgg a faju, sénégalais bu bëgg a faju war naa mën a dem faju. Saa su nga am xaalis ñu faj la nga dem, ñu xam ne amoo lu mën a nekk la. Beneen bi hôpital, gis nga li ñuy wax nii ci hôpitalu Diourbel ak Saint-Louis, lu ni raw moo am pédiatrie Diamniadio. Foofu moom la fa ne musiba la. Foo xam ne ay xale yu ñu am 2 weer, benn weer lañ fay faj, wala 3 at, ñaar benn at. Pour xale ba faju dana ñëw 7 heures ba 17 heures ba 16 heures kenn du ko consulter. Xale bi du sonn, yaay ji du sonn. Donc foofu état bi war na fa yónnee ay corps de contrôle ñu xool la fa ne baaxul, jagul. Te li ñuy dégg tey ci hôpital yi mel ni Diourbel moom la ñuy dégg léegi.
Sant nañ ko Moussa Faye la woon doon woote Kébémer. Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum, allo.
Ah, asalaamaaleykum soxna Absa.
Naam.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Absa, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Ñu ngi lay fay, ku kan la?
Di la jottali Sylla di la wooye fii ci England.
Waa kay, naka waa England?
Ñëpp a ngi ci jàmm Absa, yow rek la ñu yaa fi manqué.
Waaw, kon nañ ñëw ànd ak Pape Laye.
Di la nuyu baax, di la jottali sunu benn xarit bu nekk ca Italie Sardegna, ñu di ko wax Alaaji Tuba Sylla ak ñu wax Papa Mbaye. Woote wuñu waaye wuute wuñu, ñu ngi lay di déglu fu ñu toll.
Kay, ñu ngi leen di fay.
Di la wax rek ne Absa, they waste time many years ago. Ñun dañoo perdre temps lu yàgg yàgg yàgg. Alaaji Malick Sall moom di génn léegi, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Barki démb rek am na sama benn xarit boo xam ne nii ab goroom raison boobu la dëkk Louga. Soxna goroom boobu dara jotu ko, gone ko dafa mel ni amul sax 15 years old, amul 50 at yu mat. Boppam maa doon metti rek mu dem hôpital, ndekete dafa suukar. Ba mu yeggee ñu daal di koy bare ba dolli ko biteel, sampal ko biteel boo xam ne suukar kese la, bañ ko ko sampalee rek la daal di faatu. Te ba muy dem moo yóbbu boppam. Xoolal loolu, te dañ ko woon la ma sama loolu fi mu toll nii doxuñu ca, dañ ko daal di jël rek sóoli ci Tuubaa googu la xewee. Te wóor na ma ne suukar soosa moo ko rey. Ñun yoruñ ñun suñu dund bi, maanaam docteur yi ñu yor sax li ci nekk mënu su ko wax. Li ci hôpital yi, man hôpitalu jànnatu boobu xëy naa dafa dem am fa rendez-vous, ma julli fajar dem, ba ma yeggee sama ticket 50 la, nekk naa fa ba 3 heures de mat, ba 3 heures ci bëccëg, 4 heures mënuma ak ay nit di ñëw di dugg, dama mujj sax ne garde te wóor na ma ne man ña fay dugg maa leen di jiitu. Xëy naa nekk fa 6 heures de matin ba 3 heures ñuy rang di dugal ay ñoo xamante ni bii ne ñoom dañoo nelaw ba doyal ndékki ñëw dugg bàyyi ma fa. Damaa mujj na ko yow, mu ne ma ne ko bay ma nga déglu sa tur, danaa la weer ba ñëpp xam ne li nga nekk nekkoo ci dëgg. Hôpital yi li fi nekk mënuñ su ko waxtaane, te loolu yëpp dara teguñu ko lu may rek dëkk boo xam ne nii ña fa njiit ya fa nekk jubuñu, jàngal nit ñi ak jubati, ñëpp di dox ci ak jubati, kenn jubut. Moom daal doy na waar daal. Problème yi yëpp Ousmane Sonko waxoon na ko, xamoon nañ ne danañ ko dund, ndax ñi fi nekkoon li ñu def ku ko def ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi dajale ay milliards denc ko daw ak moom dem ci Europe di fa jënd ay kër di fa dugg ci di ko may ay jigéen ak ay jëndi oto gees. Xaalis bu nag léegi moom la ñu war a def ci paj mi, defuñu ko ci. Loolu moo ñu indi suñu jafe-jafe yi. Ku ko wax mooy dëgg, ku ko waxul mooy dëgg. Loolu Ousmane waxam na ko, moom koy sant yàlla bañ jógee ci lii te duñ ci delluwaat nag. Li fi nekk nag moom mooy fi mu toll nii muñ rek nag, waaye fi mu toll nii moom dem hôpital ak dem Seras benn la.
Sant nañu ko, mi ngi doon wootee ca biti réew. Yéen a ngi seen jotaay wax sa xalaat.
Soxna yi fanaan.
Asalaamaaleykum.
Aleykum Adja Absa, na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu liggéey bi, ah. Macha Allah.
Ok, jërëjëf.
Monsieur Diop Mbour.
Aha, naka waa Mbour?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Waa kay, yow la ñuy teewlu.
Waaw, alhamdulilah. Mais Adja.
Aha, naam.
Adja Absa. Mais ngo état c'est continuité, n'est-ce pas? Mais ñoom état bi ne fi, ñoom ñii ne fi ñoo waxoon wax dëgg yàlla ki fi newoon mënul xamul dem dara, ñu dàq ko fi jëlee ko. Ñoom ñu ñëw dañu war a taxaw ci askan bi. Adja. Man wax dëgg laa rafetlu ma li xew Diourbel, xaw ma Gossas, mais kenn rafetlu ko.
Waa Diourbel.
Mais hôpital aussi docteur yi nañ leen di jox moyen, médecin yi jox leen moyen. Mais da ngay ñëw fii Mbour pédiatrie bi, boo fa demee da ngay rus, amuñu moyen, amuñu dara. Ñoom ñoo jël seen xaalis def ko. Loolu du état, état la war. Boo fi ma ne fii boo ñëwee laa wallahi lazim ci maternité bi da ngay tiit parce que amuñu moyen, dara amul. Foo dem ci biir hôpital bu mag la, mais amuñu moyen. Ci Mbour département la boo xam ne parce que méngoo naag région la muy def, mais amul benn moyen boo xam ne docteur yi am nañ ko wala médecin. Mais état ci continuité loolu la wax. Ñoom ñoo waxoon ne bu ñu ñëwee paj mi càmm gi loolu ci ñu war a taxaw, mais doo leen dégg sax ñu wax affaire paj mi, paj mi askan paj wér-gu-yaram sécurité loolu lañu ak suñu jàng doom loolu ci la war a taxaw. Mais ñoom boo xoolee ba ñëwee ba léegi warante wax rek. Macky Sall gàcc ngalaama hôpital yu lu jëm def na ko fi. Kon su ñëwee ñoom ñu jëlee fi ñëwee ñëw yaakaar ñoom ñu taxaw ci askan wi. Ñun ñu ngi leen, ñun dañ leen far pour jox nañ leen lépp Adja 54% jox leen député yu catastrophique, jox leen lépp ci Sénégal. Ñu war a taxaw suñu mbir, jox la armée, jox la militaire, jox la suñu douane, suñu xaalis. Wax amatul. Yoo xayte mun laa ne nañu liggéey, nañu liggéey, bàyyi wax ci. Ousmane Sonko Pastef liggéey leen, bàyyi wax, jox nañ leen leen ñëpp. Am ngeen pétrole, am ngeen gaz, am ngeen lépp.
Doomu aadama waratu woon di feebar Sénégal ngeen di xas ay docteur wala ay hôpital warul woon am Sénégal. Nañ taxaw ci askan wi. Lu ne def nañ leen, lu ne jox nañ leen ko. Ah, beneen bi nag mooy ci affaire marché yi. Marché yi mënuñu gis nga foo dëgër ci 1000 personnes, déwén 3000 personnes ñoo fa ñëwaat parce que ñu amuñu liggéey. Mbéy mi lañ war soxali, ndaw yi dem liggéey, ñu jóge ci àll bi toog seen dëkk. Ndaw bu ne fa nga ne boo fa amee li nga bëgg, boo fa mën a am xaalis, am fa li ngay liggéey, foofu ngay toog, doo ñëw ci taax yi. Foofu moo gën a neex a dund, moo gën a lépp fa la gën a yomb. Ñu dimbali nit ñi ci askan wi, ci àll bi, am paj, ay yoon, ay jiw yu béy, ay liggéey foofu. Loolu mooy dëgg. Tant que defuñu ko, taax yi day gën a xat. Ndakaaroog Mbuur ak ñëpp a yem. Nañ dimbale doomu aadama yi ak xale yi, nañ dimbale doomu aadama yi, xale yi, ñu dimbale ci mbay mi, sàmm gi. Loolu rek moo mën a suqali Sénégal, moo gën wax ji. Nit ñi boo dëgg fi 1000, 3000 ñëw déwén, mënuñu ko rek.
Sant nañu ko, gërëm ko. Mbuur la doon woote, joxe na xalaatam. 841 22 33 bu dee biti réew ngeen ne.
Way